Nañu Yewwi Askan Wi, dafa jot nag, Ross Béthio. Sénégal ak politique bi ak bëre sikk, sul bukki sul bukkee, dëkkee réeral askan wi, xiif loo leen, mar loo leen, ba amatuñu benn choix. Kon dafa jóg askan bi si wàllu boppam, xoolaat boppam, opéré beneen choix, wut beneen système, ndax bi la xeetu politique kenn war ko gis dem. Sénégal ci wàllu boppam, foo laal féppay metti. Ross Béthio jël ci wàllam ba mu mat sëkk. Fu waay jógee fële naan fi laa dëkk, ba tuur yi topp leen ngir seen intérêt yi bopp. Kon dafa jot ñu Yewwi Askan Wi avec Abdoulaye Wade, le bon choix. Abdoulaye Wade, le bon choix. Sidath Fall, le bon choix. Ross Béthio, yéen lañu doon xaar, ñu àndandoo Yewwi Askan Wi. Abdoulaye Wade, le bon choix. Sidath Fall, le bon choix. Ross Béthio, yéen lañu doon xaar, ñu àndandoo Yewwi Askan Wi. Dafa jot nag ñu Yewwi Askan bi balaa ñu ñuy gën a dëxëñ si biir kañ yi, ndax xeetu politiciens yi fi gis ñoo raw kañ yi. Askan bi ñoru leen te li ñu wax wóoru leen. Du programme, du vision, kon ani solution? Xanaa yokk fi ay pollution sonore. Mais bu yeboo ñu xam ni coalition baa ngi xool ba séene Yewwi Askan Wi avec Abdoulaye Wade, le bon choix. Teg ko ci programme bu leer, vision bu bees, askan bi jóg ci biir galère. C'est le Ross Béthio, Ross Béthio qui gagne. Ablaye Wade, le bon choix. Sidath Fall, le bon choix. Ross Béthio, yéen lañu doon xaar, ñu àndandoo Yewwi Askan Wi. Ablaye Wade, le bon choix. Sidath Fall, le bon choix. Ross Béthio, yéen lañu doon xaar, ñu àndandoo Yewwi Askan Wi. Nañu Yewwi Askan Wi, jaaxle nañ, tumuranke nañ, gëlëm nañ ba amatuñu choix ngir xeetu politique bu bon bi. Waaye léppay leer au soir du 23 janvier. Victoire baa ngi nii di briller ci loxo waa Yewwi Askan Wi avec Abdoulaye Wade, le bon choix, le développement local devient une réalité. Abdoulaye Wade, le bon choix. Sidath Fall, le bon choix. Ross Béthio, yéen lañu doon xaar, ñu àndandoo Yewwi Askan Wi. Abdoulaye Wade, le bon choix. Sidath Fall, le bon choix. Ross Béthio, yéen lañu doon xaar, ñu àndandoo Yewwi Askan Wi. Nañu Yewwi Askan Wi. Ross Béthio, Dixon Héritage, teg mu leer. Nañu Yewwi Askan Wi, dafa jot nag, Ross Béthio. Sénégal ak politique bi ak bëre sikk, sul bukki sul bukkee, dëkkee réeral askan wi, xiif loo leen, mar loo leen, ba amatuñu benn choix. Kon dafa jóg askan bi si wàllu boppam, xoolaat boppam, opéré beneen choix, wut beneen système, ndax bi la xeetu politique kenn war ko gis dem. Sénégal ci wàllu boppam, foo laal féppay metti. Ross Béthio jël ci wàllam ba mu mat sëkk. Fu waay jógee fële naan fi laa dëkk, ba tuur yi topp leen ngir seen intérêt yi bopp. Kon dafa jot ñu Yewwi Askan Wi avec Abdoulaye Wade, le bon choix. Abdoulaye Wade, le bon choix. Sidath Fall, le bon choix. Ross Béthio, yéen lañu doon xaar, ñu àndandoo Yewwi Askan Wi. Abdoulaye Wade, le bon choix. Sidath Fall, le bon choix. Ross Béthio, yéen lañu doon xaar, ñu àndandoo Yewwi Askan Wi. Dafa jot nag ñu Yewwi Askan bi balaa ñu ñuy gën a dëxëñ si biir kañ yi, ndax xeetu politiciens yi fi gis ñoo raw kañ yi. Askan bi ñoru leen te li ñu wax wóoru leen. Du programme, du vision, kon ani solution? Xanaa yokk fi ay pollution sonore. Mais bu yeboo ñu xam ni coalition baa ngi xool ba séene Yewwi Askan Wi avec Abdoulaye Wade, le bon choix. Teg ko ci programme bu leer, vision bu bees, askan bi jóg ci biir galère. C'est le Ross Béthio, Ross Béthio qui gagne. Abdoulaye Wade, le bon choix. Sidath Fall, le bon choix. Ross Béthio, yéen lañu doon xaar, ñu àndandoo Yewwi Askan Wi. Abdoulaye Wade.
Ross Béthio, yéen lañu doon xaar, ñu àndandoo Yewwi Askan Wi. Nañu Yewwi Askan Wi. Ross Béthio, Dixon Héritage, rek mu leer. Sénégal ak politique bi ak bëre sikk, sul bukki sul bukkee, dëkkee réeral askan wi, xiif loo leen, mar loo leen ba amatuñu benn choix. Kon dafa jóg askan bi si wàllu boppam, xoolaat boppam, opéré beneen choix, wut beneen système, ndax bi la xeetu politique kenn war ko gis dem. Sénégal ci wàllu boppam, foo laal féppay metti. Ross Béthio jël ci wàllam ba mu mat sëkk. Fu waay jógee fële naan fi laa dëkk, ba tuur yi topp leen ngir seen intérêt yi bopp. Kon dafa jot ñu Yewwi Askan Wi avec Abdoulaye Wade, le bon choix. Abdoulaye Wade, le bon choix. Sidath Fall, le bon choix. Ross Béthio, yéen lañu doon xaar, ñu àndandoo Yewwi Askan Wi. Abdoulaye Wade, le bon choix. Sidath Fall, le bon choix. Ross Béthio, yéen lañu doon xaar, ñu àndandoo Yewwi Askan Wi. Dafa jot nag ñu Yewwi Askan Wi balaa ñu ñuy gën a dëxëñ si biir kañ yi, ndax xeetu politiciens yi fi gis ñoo raw kañ yi. Askan bi ñoru leen te li ñu wax wóoru leen. Du programme, du vision, kon ani solution? Xanaa yokk fi ay pollution sonore. Mais bu yeboo ñu xam ni coalition baa ngi xool fa séene Yewwi Askan Wi avec Abdoulaye Wade, le bon choix. Teg ko ci programme bu leer, vision bu bees, askan bi jóg ci biir galère. C'est le Ross Béthio, Ross Béthio qui gagne. Ablaye Wade, le bon choix. Sidath Fall, le bon choix. Ross Béthio, yéen lañu doon xaar, ñu àndandoo Yewwi Askan Wi. Ablaye Wade, le bon choix. Sidath Fall, le bon choix. Ross Béthio, yéen lañu doon xaar, ñu àndandoo Yewwi Askan Wi. Nañu Yewwi Askan Wi, jaaxle nañ, tumuranke nañ, gëlëm nañ ba amatuñu choix ngir xeetu politique. Dafa jot nag, Ross Béthio. Sénégal ak politique bi ak bëre sikk, sul bukki sul bukkee, dëkkee réeral askan wi, xiif loo leen, mar loo leen ba amatuñu benn choix. Kon dafa jóg askan bi si wàllu boppam, xoolaat boppam, opéré beneen choix, wut beneen système, ndax bi la xeetu politique kenn war ko gis dem. Sénégal ci wàllu boppam, foo laal féppay metti. Ross Béthio jël ci wàllam ba mu mat sëkk. Fu waay jógee fële naan fi laa dëkk, ba tuur yi topp leen ngir seen intérêt yi bopp. Kon dafa jot ñu Yewwi Askan Wi avec Abdoulaye Wade, le bon choix. Abdoulaye Wade, le bon choix. Sidath Fall, le bon choix. Ross Béthio, yéen lañu doon xaar, ñu àndandoo Yewwi Askan Wi. Abdoulaye Wade, le bon choix. Sidath Fall, le bon choix. Ross Béthio, yéen lañu doon xaar, ñu àndandoo Yewwi Askan Wi. Dafa jot nag ñu Yewwi Askan bi balaa ñu ñuy gën a dëxëñ si biir kañ yi, ndax xeetu politiciens yi fi gis ñoo raw kañ yi. Askan bi ñoru leen te li ñu wax wóoru leen. Du programme, du vision, kon ani solution? Xanaa yokk fi ay pollution sonore. Mais bu yeboo ñu xam ni coalition baa ngi xool fa séene Yewwi Askan Wi avec Abdoulaye Wade, le bon choix. Teg ko ci programme bu leer, vision bu bees, askan bi jóg ci biir galère. C'est le Ross Béthio, Ross Béthio qui gagne. Ablaye Wade, le bon choix. Sidath Fall, le bon choix. Ross Béthio, yéen lañu doon xaar, ñu àndandoo Yewwi Askan Wi. Ablaye Wade, le bon choix. Sidath Fall, le bon choix. Ross Béthio, yéen lañu doon xaar, ñu àndandoo Yewwi Askan Wi. Nañu Yewwi Askan Wi, jaaxle nañ, tumuranke nañ, gëlëm nañ ba amatuñu choix ngir xeetu politique bu bon bi. Waaye léppay leer au soir du 23 janvier. Victoire baa ngi ni di briller ci loxo waa Yewwi Askan Wi avec Abdoulaye Wade, le bon choix, le développement local devient une réalité. Abdoulaye Wade, le bon choix. Sidath Fall, le bon choix.
Ross Béthio, yéen lañu doon xaar, ñu àndandoo Yewwi Askan Wi. Ablaye Wade.
Jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar. Yow mi abonné
Ross Béthio, yéen lañu doon xaar, àndandoo Askan Wi.
ngeen commenté, like suñuy vidéo.
Nañu Yewwi Askan Wi.